Jërë ngeen jëf mbokki auditeurs yi, ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun di wéy ci programme rajo Xassida online Touba Monde bi. Ci xarala gi ngeen ànd ci ak Serigne Mamadou Mbaye Thiam. Ànd leen di bàyyi rek ak ci kanam ak ki nga xam ne moo di Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makaarimal Axlaaq. Ngeen di ko am ci seen rajo bi di Xassida online Touba Monde bi bis bu ne bu li ko dalee altine jàpp ba ajuma ci bu 8 waxtu jotee. Kon ñu bàyyi leen ak ki nga xam ne moo di Serigne Modou Mbaye Thiam ci xarala gi, mu wéy ak yéen ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makaarimal Axlaaq. Ngeen di ci ànd ak Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil.
Auzubillah, bismillah, inna waliyallah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi ñuy déglu ci Touba Monde bi, ci seen rajo Xassida Online Touba Monde bi nekk fi ci Touba Italie, kàddu gi di bàyyi ko fi ci Touba Milano, ci studio Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Bachir. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar seen émission bi ñu tuddee Makaarimal Axlaaq, di waxtaan yoo xam ne di leen koy tànnal, di leen ko indil bés bu ne li tàmbalee altine ba ajjuma bu 8 waxtu jotee ci ngoon. Di leen koy taxawul di seen mbokkum taalibe Ibrahima Ndiaye Khalil. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi xalifa général de Mouride, di ñaan suñu borom yàggal ko fii te wéral ko, di beral cant ak ngërëm ki nekk ci wàllu xarala gi Serigne Modou Mbaye Thiam Baye Fall. Sunu waxtaanu tey ñu am pas-pasab sof fin daale min démb, mu di waxtaan yi nga xam ne ñu leen koy tànnal, mu bokk ci tontu ay laaj yoo xam ne Serigne Mbacke Abdourahmane mi ngi koy amal. Mu di laaj yi nga xam ne lenn ci mbokki taalibe yi ñu ngi koy jël ci Serigne Mbacke Abdourahmane. Su ko defee nag Serigne bi bu ko dajalee ba mu mat ab lim mu tontu bataaxal yi. Loolu moo waral ñuy topp waxtaan yi fan yi yëpp, ñuy indi waxtaan yoo xam ne yëpp it mi nga aju rek ci fatawa yi, muy tontu bataaxal yi nga xam ne Serigne Mbacke Abdourahmane mi ngi koy amal. Ngir bañ a guddal, nu indi leen tontu bataaxal yi ñu leen tànnal tey. Kon Serigne Mbacke, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi leen di nuyu te di leen gërëm ci ñaan yi ñaan yàlla na ko yàlla nangu te boole ñu ko. Mbokk mi laaj nee na ndax jigéen joo xam ne day jàngale alxuraan bu setut ndax dana mën a wéy di jàngale? Waaw, dañuy tere ku jàpput mu laal alxuraanul karim, waaye dañ cey settee ab donga akub jàngalekat. Ñoom buñ gisoon jigéen bu gisoon baax sañ na jàng laalub kaamil sax nag, bu fekkee ne waxtu jàngale wi la, nga xam ne ci daara ji la nekk di déglu gone yi wala muy dong buy jàng, waxtu woowu may nañ ko mu laal alquranul karim. Bu fekkoon nag dafa yore janaaba moom duñ ko may mu laal ko te sanguwut. Waaye bu fekkee ne mbërëg la moom néewut ci loxoom te mënu koo tegg ci sansal, kon dongo bi ak jàngalekat bi may nañ leen ñu laal alxuraan te fekk setuñ. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku amoon doom ju góor, doom ju góor ji dem takk soxna ba noppi nag baayam wëlbati ko takk yaayi soxna soosa, muy laaj ba xam loolu dagan na. Dagan na, ni ki nga xam ne nit ki mën naa takk soxna jël doomi soxna sam amoon feneen njëkk muy ñëw may ko doomam, mook doom ju góor ji takk soxna ànd ak yaayam, baayam ñëw takk ko yaayam. Waxuma la yaayam waaye mbokkam sax baayam mën na ko takk. Nit mën naa takk soxna baayam takk rakki kooka wala magi kooka, loolu ci lislaam dara nekku ci. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax ku dem ci fu mel ne jàkka, lu mel ne garage yi, barabi jullikaay yi, dana jaadu nga gis fa kuy jiite rek nga roy ci moom? Ndax nee na daa gis koo xam ne it barab bu mel noonu dafa fekk kuy jiite koo xam ne daa am cëram bu manqué. Waaw, jullit day rafet njort. Bu fekkee ne fuñ jàppee jàkka wala jullikaay la, ña fa nekk day jullit, am kuñ tànn di ko jiiteloo, na rafet njort ci ne mën naa jiite ba may gis lu wuuteeg loola. Bi ci des it cër bu manqué teewut a mat ilimaan.
Ci masabu Malik, nit ku manqué cër teewut a mat ilimaan, mën naa jiite ay moroom, mën naa jiite ku dara jotut. Bu fekkee ne ponki julli yi mënta ñàkk julli yëpp ma ngi koy indi rek, mën na nekk ilimaan. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax njàpp mi ne ci biir sangu set ndax mënees na ci julli farata? Sangu gi lañ mën a julli farata, njàpp mi lenn rek la ci sangu gi, ndax bu sangu bu ko defutoo nit te cangaay li mat, bu génnee mën naa julli donte jàpputoon. Kon tàmbulee njàpp dañ ko sopp mu tàmbulee ko, waaye sangu gi la. Foofu njàpp mi amul atte. Cangaay loolu nga xam ne moo yëkkati ci moom laaj laab gu toj mu mag mi, cangaay loolu bu ci noppee mën naa dem julli farata donte sax jàpputoon. Kon dañoo sopp ci biir cangaay li mu jàpp, waaye bu ci jàpputoon nit bu noppee mën naa julli. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj, xam naa li muy laaj sax danañ ko tontu, waaye nag xam ne jataay bi du jataayu laaj yu mel noonu, yooyu moom am na yeneen barab. Fii moom lu jëm ci attey diine, ci fiq ak suñu mbir yu mel noonu lañ la gën a jëm. Day laaj bu ay aju ci nee na ci naxwu al fi'lul mutaaddi ak al fi'lul laazim luñ leen di xamee. Fi'lu laazim mooy fi'al joo xam ne amul maf'ulun bihi, wala boog bu ko amee it mënu koo nasab, day doxale ci diggante bi xarafu jar. Loolu la ñuy tuddee al fi'lul laazim. Fi'lul mutaaddi nag mooy fi'al ju am maf'ulun bihi ba noppi mën koo nasab. Boo ne akala, mën na ne akala al waladu at-ta'ama, akala am na maf'ulun bihi te da koy nasab, kooku fi'lul mutaaddi la. Waaye lu mel ne naama, nelaw na, al waladu gone gi, boo ko waxoon naama fi'al laazim la, ndax amut maf'ul. Nelaw du aju ci leneen, ki ko def rek la. Waaye boo ne woon marra, marra moom fi'al la joo xam ne dana am maf'ul ndax am na foromb, waaye mënu koo nasab nag, faaw baa lay doxale ci diggante bi, marra bil makaani. Kon laazim ñaar la, bu am maf'ul te mënu koo nasab ak boo xam ne amul maf'ul. Bu dee mutaaddi nag mooy fi'al boo xam ne moom day am maf'ul ba noppi di ko nasab. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na takku suuf lay laaj lu ci lislaam wax. Lislaam da ko tere, da ko araamal. Takku suuf daganut. Takku suuf mooy sëy boo xam ne dañ koo fas, waaye dañoo déggoo ci ña ko doon fas ak seere ne bu ko diw yëg. Boo amee kenn nit kuñ koy nëbbu rek, takku suuf la. Su boobaa nag araam na, saa bu ko yoon yëgee da koy tas. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax dagan na ab julit may ay cëram koo xam ne du ab julit? Muy laaj ba xam loolu bu daganee lan mooy firnde ji, lan mooy dalil bi. Waaw, li boroom xam-xam yi wax ci masala yooyu day dagan na nit ki coobariwu ay cëram yi nga xam ne amul jeexital ci wàllu ndono. Wala nga sart amul jeexital ci wàllu ndono. Mën nañu maye deret wala yoo xam daal day jeexital ci askan, nga xam ne day mel ne yi nit di nuru ay cosaanam wala mu di ko donne ci ñoom, yemel noona moom deesu ko maye. Yu mel ne xis ya ak yu mel noonu dañuy tere xalaayal jihaaz al asabi, yooyu dañuy wax ne deesu ko maye, xam nuñ ko waxee nag ci wolof. Bu dee bu dul yooyu nag manis na ko maye ci ay sart mooy itam. Sart bi ci njëkk mooy ki koy maye na doon koo xam ne ci coobare la ko maye, maanaam mag la ànd ak sagoom, nekk ko ànd akom xelam. Kon ku sañ a coobarewu daal lay doon. Bi ci des it kiñ koy joxit na doon ko ko yelloo, bu mu doon ab yéefar boo xam ne day ne ci di xeex ak jullit ñi, ndax kooku deretam dañ koo neenal. Kon na doon ab jullit wala mu doon yéefar boo xam ne jàmm la seeq ak jullit ñi, kum ci mën a doon nañ ko may. Ñi ko daganal dañoo wax ne ci buntub ihsaan la dugg, maa rafetal la Yàlla santaane, wa taawunu alal birri, ak sant rafetal jëme ci nit ñi, ci la dugg. Kon xeetu sarax la woo xam ne bu kuñ ko defee day mel ne bu nee su ma faatoo sama cër yiñ mën a jariñoo, mën nañ koo jël joxe ko kañ koy jox, na doon ab jullit wala mu bañ a doon jullit, waaye bu mu doon muxaarib kuy xeex ak jullit ñi, kooku rek lañ bañ koo jox moom. Waaye ku dul kooku jox ko dagan na, waaye nag na doon maye, bu mu doon lu ñu jaay. Di mbokk mi wax nag mel ne léeg-léeg dañ lay booy ñaan ay kii dañ lay laaj ba xam da nga boo faatoo da nga nangu jël sa cër. Bu fekkee ne day mel ne wax loola mooy tax ñu may ko nag, foofu loolu xeetu jaay la. Waaye bu fekkee da koy maye ngir Yàlla nag, nga ne mu benn sart bu ci aju moom, su boobaa dagan mu def ko te incha allah yoolu sarax la cay am, ci buntu rafetal la. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa diisoog magam ci mbir, nee na mag ja jox ko xalaat, waaye mu gis ne xalaatam yi mu yor moom mu gën a rafet.
Mu ne ndax su ko bàyyee dañ koy jàppe ñàkk dégg ndigal, ak ndax dana jar loolu mag ji di ko ci mere. Yu mel noonu xam nga maslaa ak déggoo la. Bu fekkee ne diisoo la, loolu du ndigal. Ndigal moom sa kilifa moo la koy jox, goo xam ne bu dee loolu moom sa su ko xët. Bu fekkee da koo jàppe kilifaam moom ne mbir mi ci bëgg dugg di ci laaj sa ndigal, moom lam ko ci digal loolu war a def. Bu dee mbokk mu muy diisool nag, bu ko joxee xalaat, xalaat boobu du ne faaw da ko war a jëfandikoo, waaye xëy na bu ko jëfandikoo wul nag war na koo leeral la tax jëfandikoo wul xalaat ba. Yu mel noonu nag bu amee xëy na déggoo mën a am. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa def luy tax mu waral sangu farata, mu sangu ba noppi nag génne wat ma ni, mu laaj ba xam ndax sangu da koy waral wala déet. Waaw, bu fekkee man ni bi muy génnaat day àndut ak bànneex bi mu baaxoo àndal, loolu jàpp lay waral. Man ni mu génn ci nit àndut ak bànneex bi mu baaxoo àndal du waral sangoo, jàpp lay waral. Ngi mel ne nit ki jaxasoog soxnaam dara génnul ci moom, bu dem sangu, bu mu sangoo ba noppi rek jékki-jékki man ni génn ci moom moo xam ne bi muy génn àndut ak benn bànneex, man ni moomu jàpp lay waral waaye du waral sangu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na jirim yoo xam ne ñaar lañ, seen nijaay moo leen yoroon ak xaalis buñ amoon. Nee na nag mu jël xaalis ba doon ci liggéey, waaye moo leen doon dundal ba mu yàgg mu daanoo wéy di leen dundal. Mu laaj ba xam bu faatoo xaalis boobee mu yoroon xale yi ndax dañ koy fay bala ñoom miiras wala déet. Waaw, bu fekkee ne da leen doon dundal ngir Yàlla de, te xaalis ba da koo leboon ngir di ci commerce, suba dañ leen di fay. Bu fekkee nag ci seen alal la leen doon dundale, nga xam ne day mel ne day commerce ci seen alal, bénéfice ba xëy na mu jël ci wàllam, la ci des xale yi moom ko. Su boobaa nag dañuy xool lam leen dundal nu mu toll, ñu génne ko ca xaalis ba. Bu fekkee buñ génnee dund ba la ca des dana des dara ci xaalis, ñu fay loola. Bu fekkee nag ne lam leen dundal ëpp wala ñoo tolloo, su boobaa ñoo xam ne ñoom xale yi lekk nañ seen xaalis njëkk góor gi di faatu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne jigéen juñ may borom kër, waaye nee na nag laata muy joteeg borom këram mu dem njaalo, ndax buñ koy àtte dañ koy àtteeb kuñ war a rey wala kuñ war a dóor. Ki njaalo bañ war koo rey mooy ku sangewu. Sangewu nag bokk na ci ay sartam mu am borom kër, borom kër boobu joteeg moom jote gu wér te nekk as gor, ànd ak sagoom, sart yooyu ñu sart dal. Waaye bu fekkee nag jotuta joteeg borom këram, kooku sangewugut, kooku bu njaaloo dañ koy caw waaye duñ ko rey. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na bu ilimaan dee xutba bay toog diggante ñaari xutba yi, muy laaj ba xam ndax foofu dañuy ñaan, ak it ci xutba fan lañ fa war a ñaane. Jataay boobu ilimaan di toog diggante ñaari xutba yi jataayu noppalu la, waaye nag am na ci borom xam-xam yi ñuy wax ne waxtu àjjuma yi nga xam ne ku dajeek moom boo ñaanee borom mu nongul la, am na ñu ko jiiñ waxtu woowu. Moo tax am na ci nit ñoo xam ne bu imaam toogee di noppalu ñoom dañuy ñaan ci diggante bi, kon foofu mën na fi ñaan. Ak bu ilimaan demee ba ci mujj xutba ba buy ñaan sañis naa wax amin, mooy nangu ñaan, waaye dañ ko yàllu nag, loolu mooy li ci gën. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na xadis bi wax inna abi wa abaka finnaar, kooku ñëwoon ci islam ne ko ay na sama baay, mu ne ko ma nga sawara. Waa ji mel ne ku jaxasoowul bati ko, mu waat ko ñëw, mu ne ko sa baay ak sama baay ña nga sawara. Muy laaj abaka jooju kan la ci jublu, na Abdullahi wala Abu Talib? Abdullahi mooy baay yonent bi. Bu fekkee ne maanaam mi ñi jàpp ne baay yonent islam la ci jublu, baayam la bëgg wax, ne ko sa baay ak sama baay ña nga sawara. Am na ci waroom xam-xam yi ñu jàpp loolu ne way jur yonent bi sallallahu alayhi wasallam doonuñu woon ay jullit. Ñoom it dañoo jàpp ne nee nañ bokkuñ ci ahlu fatara, ndax wane wax ne xëy na woote maam Ibrahima alayhi salaam egsi woon na ci ñoom te gëmuñ ko, kon dañoo faatu ci jaahiliya. Ay wax jooju nag imam Suyuti moom am na téere bu mu ci bind boo xam ne weddi na ko, wane na ne way jur yonent bi sallallahu alayhi wasallam ña nga aljanna. Am na téere bu tudd at-tanzim wal minna fi anna abaway rasulillahi fil janna sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaye bu ñu xoolee kaw xadis moom day mel ne daa bëgg a wax rek ne ay way juróom ña nga sawar a xam. Beneen xadis bu koy dëgëral bi mu waxee ne sàkku woon naa, diisoo naa sama borom ngir sàkku ci moom mu may ma ma jéggulul sama yaay, nangulu ma ko, ma ñaan ko siyaare ji ko mu may ma ko. Ñi wax ne ñoom doonuñu woon ay jullit kon nekkuñu aljanna, mooy foofu lañu sukkandiku. Donte nag imaam Suyuti moom ci téere boobu xadis yooyu yëpp wax na ci ay wax ba saxal ne ay waajuram moom yonent alayhi salaam ña nga aljanna. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne na koo xam ne buy sangu farata ne na loxoom Dana am ci ginnaawam foo xam ne loxo ba du fa mën a egg. Muy laaj ba xam ndax kon bu fa sottee ndox rek bañ ko bomb dana doy. Waaw, su fekkee ne yor na njàmpe de, bu ko mënee bomb njàmpe baax na. Su fekkee ne loxoom jotu ko, njàmpe gi jotu ko nag, na ca sot ndox te jàll. La mu mënut jéggal nañ ko ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne dafa am koo xam ne da ko amel xaalis te fay ko, muy jaayal waa ji nag, nee na def lu mu jaay rek am lu mu ca dagg, nee na di ko denc ngir su matee mu fay ko ko. Muy laaj ba xam ndax loolu dagan na wala déet. Xam naa li gën nag moom mu wax ko ko. Waaw, boog bu ko dajalee ba matit da ko wax ne ko li ma doon jaayal kat doon naa ci dagg nangam ak nangam ba mat na, mi ngi nii la nga ma amee loon fayu naa ko. Loolu daa war a leer moom, ndax bu loolu mën naa jur ci biir dagg googu mu koy dagg, mën na ko ca jàpp, jàppe ko sàcc alalam, te loolu fitna mën na ca juddoo. Kon di gën a wóor rek, ginnaaw ameel na ko xaalis daal, nay jëflante mu jëflante bu leer, fexe mu fay ko, loolu mooy li gën. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dafa daan yër lu bari Tanbihul Ghafilin ak Muxtaarul Ahadith ak yu mel noonu, waaye mooy daa dégg ñu ne Tanbihul Ghafilin dafa bari ay ahadith yu wérut. Bëggoon ñu laa biire ko ci téere xadis yoo xam ne ci nekk wér na. Waaw, li boroom xam-xam yi wax de mooy téere bi gën a wér ginnaaw Alquran mooy Saxiixul Buxaari, Saxiixu Muslim topp ca. Kon téere yu mel noonu mën na ko yër, ak lu mel ne Muwatta Imam Malik, téere ak kutubu xadis yooyu nga xam ne yu siiw yu mag la, donte am na ci yeneen yoo xam ne sax am na xadis, waaye lu mel ne Buxaari yo Muslim moom dañuy wax ne xadis bu wérut nekku ci moom, yi ci nekk yëpp yuñ nangu la. Kon yu mel noonu mën na ci sukkandiku. Ak it léegi sax jumtuwaay yi ñuy gëstoo ngir xam xadis wér wala wérut, xadis bu mën a gis it bu ko gëstoo ci yooyu danañ ko ci wax atteb xadis ba. Su ko defee fu mu ko mën a fekk it, kon mën naa gëstu ba xamaale na xadis bi lu ci waroom xam-xam wax, su ko defee mën ko jëfandikoo. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na soxna soo xam ne day jaay aw ñam, restaurant la yor, waaye nee na dafa jubadi jubadi goo xam ne xam nañ ko. Muy laaj ba xam ndax kooku sañ nañoo dem di jënd ci aw ñamam. Waaw, bu fekkee ne jubadi gi da jëmul ci ñam wa, sañee na caa jënd. Fekkee yëfi boppam la yoo xam ne jubadi boppam la, ñam wi nag ñam la woo xam ne lañ la santaane ci aw ñam ma ngi ko cee bàyyi xel, su boobaa sañu caa jënd. Loolu nag da laa leer naññ ne lépp lu loo jënd ci moom bu noppee da koy taxawaalo wala da koy jënde lu bon, loolu soo xamee loolu moom waroo ko jënd ci moom soo amee leneen, ndax jàppale ko ci bàkkaar la. Bu fekkee nag moom la muy jaay ci ñam ak la muy def jotewuñ dara, su boobaa nag bàkkaar ba bàkkaar ma, yow sañ ngaa jënd ci ñam boo ko ajowoo. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na day liggéey ci Orange Money, mu mel ne bu ñu yónnee nit xaalis 2000, nee na boo koy jox yow day manqué 100. Léegi nag léeg-léeg nag nee na nit ñëw mu fekk loxoom jàpp, mu jël 1900 yooyu jox ko, daal koy wax ne ko nag yónnee ma kii bi ci sama téléphone, nga xam ne da koy yónnee waat 10 000 yi. Mu ne nag 10 000 yooyu léeg-léeg mu bari ci moom du ko retiré. Muy laaj ba xam ndax téeméer téeméer yooyu mu jël, nga xam ne Orange da ko defoon ngir saa bu nit di retiré ñu dagg ko ko moom mu dajale ko, riba la wala lu mu doon. Foofu de li ma taleer mooy ndax téeméer boobu Orange daa wax ne yow miy jaay yow yaa ko moom. Bu fekkee loolu la nga xam ne yow yaa ko moom, nit ki ñëw sañ nga ko jox lim moom, yow la nga moom nga téye ko dajale ko mu bari. Waaye bu fekkee nag ne yow moomoo ko, waaye ay pexe nga def ba téye ko, su boobaa nag loolu àq la moom, jël alal ju lewut la. Faaw ñu leer kon téeméer boobu ñuy dagg client bi, ndax yow miy jaayal Orange Money yow lañ, yow yaa koy moom, wala day téeméer bu war a dellu ca ñoom. Lu moom moo tax leeral. Waaye bu leeree ne yow yaa ko war a moom nag, nga wax waa ji mu yónnee la ko ci sa compte, nga jox ko li nga ko war a jox yow, su boobaa yaa ko moom, sa xaalis la. Waaye su fekkee ne nag ne waroo ko moom, loolu mën naa tey. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj dafa jënd ab robinet, nee na waaye robinet fi mel dafa yor melaw mala lu am jëmm ami nopp, nee na sax boo ko seetantal doo ko gis. Muy laaj ba xam loolu jëfandikoo ko luy atteem. Loolu dara nekku ci, ndax yi ñuy tere mooy dessin lu am jëmm ci anam goo xam ne ak ruu, maanaam day mel ni ko day mat, xam ne buñ ko dessin woon dagg ci loo xam ne mënta dund sans ci lu loola rek dara nekku ci. Te day mel ne loolu moom xëy na bopp lay doon kese wala yu mel noonu, te ginnaaw day doo xam ne fii seetantuloo ko doo ko gis, loolu dara nekku ci incha allah.
Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na fi ñu toll ndax dagan na nit jënd gerte denc ko ngir bu prix bi yéegee mu door koo jaay. Waaw, loolu xeetu yaxantu la boo xam ne liñ ciy tere mooy nit ñi soxla ko nga bañ ko génne. Waaye bu baree lool ci jab yi nga xam ne foo dox gis ko, nga xam ne bu nee ba ca kanam it dana gën a néew, bu defee njëgg yéeg, saa yu ko nit ñi soxlaa nga génne ko jaay ko, su boobaa dara nekku ci. Nga xam ne daal dafay bari ba nga xam ne fi ne ku soxla rek li nga jënd denc ko teewut ku soxla bu demee ci jaba fekk ko fa. Li ñuy tere foofu daal mooy nit ñi soxla ko te nangu ko génne. Waaye fii ak ma ngi ci jaba bari fi tax nga yow nga denc ci, su nee ba wàññi ko nag njëg yéeg nga génne ko jaay, su boobaa dara nekku ci. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na restaurant yi nga xam ne diwlin gi ñuy toggee yàpp maam xuux dañ cee toggaat yeneen yàpp yi, ndax dagan na di ko jëfandikoo? Déedéet, diwlin buñ ci xasee togg yàpp maam xuux sobe sa dugg na ci, ndax yàpp bi sobe la. Kon beneen yàpp buñ ci toggee day am sobe. Loolu dagan kay mooy bu fekkoon ndab la dañ cee togg yàpp mbaam xoox bi bañ noppee raxas ko ba mu set ba amut sobe, ñu door caa togg beneen yàpp, suba mu dagan. Waaye bu fekkee ne raxasuñ sax nag sobe day jàpp ne sobe sànke, kon boo ca toggee beneen yàpp sobe sa dugg na ca, suba nag dagan lekk. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na lu ñuy wax cheveux naturel, kawar yooyu ñuy jaay, koo xam ne du ko jëfandikoo, suñ ko ko mayoon ndax dana ko sañ jaay jëfandikoo xaalis bi? Waaw, kawar yooyu day jaay ko moo daganut, ndax amul genn anam guñ ko mën a jariñoo ci sharia gu dagan, ndax moom yokk kawar kese lay jariñ te yokk kawar daganut. Lu mel noonu nag daa bokk ci li ñuy teree di ko jaay. Loolu buñ ko mayee nit ki na ko gas suul, bu mu ko jaay, bu mu ko may keneen, ndax jëfandikoo ko daganut. Kon soo ko mayee nit yaa ngi koy dimbale ci bàkkaar, boo ko jaayee nit noonu. Moo tax loolu kenn du ko jaay, nañ ko gas suul. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na li sunu borom wax ci alxuraan ne alastu bi rabbikum qaalu bale, mu ne ci aalamul arwaax daa am ñu waxoon bala doon ay jullit, ñi ko waxut doon ay yéefar. Mu ne nag loolu nuñ ko mën a dëppale ak ñi wax ne ab jullit dana dem ba ci ak mujj mu am mujj bu ñaaw, wal iyaazu billah. Waaw, aaya ji li ci borom bi wax, li ci borom xam-xam yi firee moo di ne alastu bi rabbikum moom ñëpp ko waxoon, balaa ji ñëpp ko waxoon. Yàlla dafa bind maam Adama, génne ci moom arwaax yi ñuy soqi ko ci moom ñëpp gaar leen, wala boog fiiri yu bari am na ca mën a xew daal luy wane ne ñoom ñëpp nangu nañ ne yàlla moo leen moom, ñëpp nangu nañ loolu, moom la doomu aadama yëpp ñëwale àdduna. Am na xadis yu koy saxal, moo di ne kenn ku ne yàlla da ko bind ci fitra, mooy gëm yàlla ji moom lañ ko mooñaale. Day ñëw nag àdduna am lu ko war weddi loo ko. Kon ñëpp waxoon balaa moom. Am na ci borom xam ñu wax nag ñii dañ ko wax ci seen coobare, mooy jullit ñi, ñii wax ko mu mel ne ak sëñ te bañ la, waaye bañ dikkee lañ weddi. Kon moo tax yonent dañuy wax dañuy ñëw di fàttale ahdu boobu jaam ñi seqoon ak seen borom ci alamu zar, ca lañ ñëpp waxoon ne yàlla nangu nañ yàlla mooy moom. Bi ñëwee àdduna nag yàlla di yebal ay yonentu ñëw di fàttali loolu, ndax ñëpp ko fàtte, ñu koy fàttaliwaat. Léegi nag ñu nangoo fàttali ko dugg ci diir ñooy jullit ñi ba faatu ci loolu, ñi ko nanguwut ñoo doon ay yéefaro, liyaasu billah. Loolu lañu xam ci li borom xam wax ci loolu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku jox nit asaka ndax charte la ci nga wax ko ne ko lii ma la jox asaka la? Déedéet, du ci charte nag. Ci mosal bi sax am na ci borom xam-xam yi ñu ko sib, wax ko ne ko asaka la, dañ koy sib ndax xeetu xaw woyofal la, ndax day mel ne yaa ngi koy waxaale ko kon yow da ngaa ñàkk moo tax ma la koy jox. Moo tax jox ko ko noonu rek, ginnaaw xam nga ne yayoo na ko, jox ko ko, jërut nga di ko wax ne ko lii ma la jox asaka la. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dafa dégg ñu ne Fatimatu bintu Asad, yaay imaam Ali radiyallahu anhuma, turam woowu bàmmeel buñ ko bind borom de su ko mbugal, muy laaj ba xam loolu xadis la. Waaw, gisuma xadis buy wax loolu. Gis naa daal ci xadis yi yoo xam ne donte xadis bi am nay wax yoo xam ne soxna soosu bi mu génnee àdduna, yonent bi alayhi salaam solo na ko boppam, taxaw na ko, ñaanal ko, ba ñuy gas bàmmeel bi dugg na ci biir, am na ci loo xam ne moo ko gas, tëdd na ci bàmmeel bi, ñu door koo denc. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na lu mel ne vinaigre nga xam ne nee na day am ay 5% ci alcool, muy laaj ba xam jëfandikoo ko dagan na wala déet.
Waaw, bineegar de moom li ci waroom xam-xam wax, bu fekkee ne sàngara la woon su soppaliku nandal ga, màndal ga dañ ci lu dul kenn def ci dara, su boobaa dagan na. Dem ne sàngara su yàqu la ba nga xam ne la ci doon nàndal, la ci doon màndale moo dañ, loolu la ñuy wax. Bu fekkee nag luy màndal da cee des, nga xam ne ku ko naan màndi moom, bu boobaa daganut a jëfandikoo. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa gis nit ñi rajab ñu di ko woor ak Shaaban, muy laaj ba xam sunna la wala sëriñ bi ko digle. Waaw, rajab de dafa bokk ci weer yi ngëneel yi, ñeenti weer yi nga xam ne sunu borom moo leen tuddee al ashhurul xurum, weer yu ñu wormaal, weer yu am worma, rajab ci la bokk. Ñu bëgg nag weer woowu bu dikkee lu baax lu waaye doon def mu yokk ko ci, te yu baax yi nag koor ci la bokk. Li ci des sëriñ bi ci ay mbindam wax ne bokk na ci waxtu yiñ sopp ku leen woor weeru rajab, sopp nañ ku leen di woor. Bu dee Shaaban nag moom sax na ci xadis yu wér a wér ne yëpp ay sam daaw li mu daan woor ci Shaaban daaw ko woor ci weneen weer, daana ko woor sax nag jokkale ko ak Ramadan. Mos nañ koo laaj lu waral loolu, mu ne ci weer woowu ci la ñuy yëkkati jëf yi di ko yóbbu ci borom bi def yi. Mu ne nag moom daa bëgg bu ñuy yóbbu ay jëfam fekk mu woor. Kon bis weer yëpp yuñ santaane yuñ bëgg koy woor la, ndax weer yi ngëneel la. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax dagan na nit di joteeg soxnaam te fekk doomam nekk ci néeg bi? Waaw, bu doom bi nekkee ku ràññee di daganut moom ittifaqan. Bu fekkee ne xale bu xàmmewul lii nag ci masab Malik li mashhur mooy dañ koy tere. Du dagan nit ki di jaaxasoo soxnaam kenn nekk ci néeg ba, mu doon mag mu doon ndaw, mu doon kuy nelaw wala ku yeewu, loolu lañ koy tere. Allahuma liir boo xam ne xàmmeewut te teg ko feneen mën na caa loro, loolu bu ngant lay doon. Waaye bu dul loolu rek, saa bu nit ki di jaxasoo soxnaam néeg bañ nekk keneen waru faa nekk. Loolu mooy masabu Imam Malik. Ñu ngi ko jëlee ci Abdullah ibn Omar, dañoo wax ne bu daan jaxasoo waa këram moom day génne xale yi bañ génn. Loolu nag ci muy mashhuru masab. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na soxna Xalimatu Saadiya bi muy nàmpal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax soowam la ko doon nàmpal wala soowum jur gi mu yoroon? Waaw, nàmpal na ko soowam moom, ndax loolu tax mu am ay mbokki nàmpale. Doom yi nga xam ne moo leen yoroon jamono di nàmpal leen, ñooñu ñëw yonent ay salaam ay mbokk lañ ci nàmpandoo. Ku mel ne Shayma mi nga xam ne mos na koo teral teraanga ju rëy te loolu ko waral. Kon nàmpal na ko soowam, nàmpal na ko soowam moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na jigéen joo xam ne dafa ëmb te amul borom kër, maanaam ci njaaloo la ëmbee. Nee na docteur ne ko nag bu wéyul di jaxasoo buy am doom bakkanam mën na caa des. Muy laaj kooku nu muy def. Jàpp ma ne ñàkk jaxasoo gi rek mooy tax faatu dikkal ko. Ab jaam moom buy faatu mooy daa fekk ab digam jeex. Loolu bokk na ci lu jullit war a gëm, nit du faatu te ab digam jeexul. Ku faatu ku ne it ab digam a jeex, digg yi kenn du ko weesu. Kon mooy na Yàlla ba ëmb, na tuub jéggul Yàlla, toog nag lu Yàlla dogal ci moom mu xam loolu dogal. Bu doom ji juddoo mu xam ne loolu Yàlla dogal, bu doom jee ëmb ba yàqoo mu xam ne loolu la Yàlla dogal, bu doom ja faatu wala moom it mu faatu mu xam ne loolu Yàlla dogal. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku signé ab contrat ak ab liggéey këru liggéeyukaay war a tàmbali ci bis boo xam ne nag nee na day bis bu fatt, muy laaj àtteb loolu. Waaw, xam nga bis yu fatt yi day du lu ñu tere du lu araam ne bu ci kenn def dara. Ñi koy wax it dañuy wax ne tere moytandiku la, waaye doonul ne ci sa charia ñoo wax ne bis yi tàmbali ci dafa xaraam. Bu doon loolu moom contrat booy signé dañ ca war a bàyyi xel ne bis boobu waru ca tàmbali, bu fekkoon lislaam ak tere. Waaye ay nit ñu baax xëy na ñoom la Yàlla wan lu tax ñu ne bis yooyu moytu ko moo gën. Kon doonut tere lu araam, ñi koy wax ñëpp loolu la ñuy wax, lu tere araamal ne bis yi nañ ko bàyyi, bàyyi gi dafa day lu xaraam ba nga xam ne boo ko defee rek def nga lu xaraam wala am nga ci bàkkaar, du loolu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku jaxasoo jigéen ba mu ëmb mu di ko nëbbu nag daal di gaaw takk ko, muy laaj boobu sëy ndax buñ ko tasee bu amee doom dana ko mën a takkal wala déet. Waaw, bu fekkee moom moo ko ëmbaloon day te sëy boobu mu baaxut, ndax bépp sëy buñ fas ci jamono joo xam ne jigéen ñi daa fekk mu ëmb, boobu sëy baaxut, dañ koy dindi. Su amee doom nag Mën nañ ko ko mayaat bu fekkee ne moo ko ëmbaloon. Waaye bu fekkee nag daa fekk keneen ëmbal ko, ñu may ko ko ci lu njëg, moom yëgut loolu, bi mu jaxasoo moom la door a xam ne ëmb na, dañ koy tas te dootu ko sañati takk. Loolu mooy mazhabu Imam Malik, wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na soxna soo xam nee na buy wird day tàllal tànkam jublu penku, nee na ñu ne ko loolu baaxut. Tudd Yàlla de ci anam yépp lañ ko santaane. Alladina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Kon taxaw, toog, tëdd, lu ci nekk manis na koy def di sant di tudd Yàlla. Liñ gën a tàmm nag mooy toog jublu xibla, feren laay wala tawarruk, maanaam ni ko julli def. Waaye koo xam ne nag lee ko gën a jubu wala wér-gu-yaram moo laaj moom mënut lu dul tàllal ay tànkam it, loolu dara nekku ci, dara nekku ci. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nag ku doon julli naafila, neen am benn rakka jum sëlmal, nu muy def? Waaw, bu dee ci saa si day daal di jóg indi beneen rakka àggale ko, bu noppee sujjóot ba'da salaam, ndax dolli ko mu dolli sëlmal bi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na julli fajar, ndax nit sañ naa wax ne dama sonn wala dama gëmmentu bu duma ko julli ci waxtu, ak ñàkk a julli ci waxtu lan yan daan la ci sunu borom teg ab jaam? Ci bàkkaar yu mag yi la bokk, sàggane julli ba waxtoo jàll. Loolu sëriñ bi wax na ko, na nga askan bàkkaar bu rëy rëy ku yeexi julli ci lu mu am ci lu ngànt. Sonn nag ak gëmmentu loolu du lay fii, ndax julli du jël lu yàgg, coono bu bari nekku ci. Xëy na coono bi mën naa tax boo naroon a jàng saar yu gudd nga wàññi ko jàng saar yu gàtt wala yu mel noonu. Waaye bu fekkee coono boo xam ne soxla soo bëgg a doxi mën ko doxi, kon julli jërut lu bari ci waxtu, mbokk yi. Te ab jullit bu gëm Yàlla mu dëgg, mu bëgg Yàlla dëgg, bëgg a war, coono ba muy sonn ba du mën a julli moom dana jéggi dayoo. Ndax ñuy wax nit ki bu demoon ba tëdd fi mu tëdd mënta jóg, mënta jóg, du tax julli gi wàcc ko. Kon bu ma nee julli dafeen doy, dafeen du julli, kon kooku nag coono kon du teggi faratay julli ci moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na soxna soo xam ne day muuru, nee na dañ ko naan su jant bi sooyee daa war a summi li muuru woon, summi lim soloon, soppi leen dal. Mu mel ne daal muuraay gi muy muuru nii bëccëg bi la, bu guddee da ko war a dindi. Muy laaj ba xam noonu la wala déet. Xam naa li ma ta leer foofu de mooy muuru dañ koy wax ci tënj, nit bu jigéen ji borom këram faatu muy tënj, waaye li mu war a muur ci yaramam moom soxna si moom bi muy tënj ak bi mu tënjagul ñoo yam, lañ ko santoon képp lañ ko sant, dara dolli ko ci wàllu muuraay. Moo di ne bu dee toog foo xam ne jàmbur ci moom ma nga fa, kon daa war a muur yaram wépp lu dul xar kanam bi ak tenq yi, loolu lu dul loolu war a feeñ. Bu nekkee moom dong nag awra yu mag lañ ko muurloo, kon sañ naa muri boppam, sañ naa sol yére yu woyof, nga xam ne awraam ju mag la tàmbalee ci dënnam ba ci bëti woom muur du feeñ. Su nekkee ak njaboot tamit noonu, su nekkee njaboot tamit boppam ak ay tànkam ay loxoom loolu du awra ci ñoom, sañ nañ ko gis. Kon waxuñ ne faw waxtu wu ne rek daa war a teg ak muuraay ci bopp bi, muy guddi muy bëccëg. Kon li ñuy wax ni guddeeg bëccëg ñoo ci am. Bu nekkee ci biir këram muur yaram wépp waru ko, lu dul mu nekk foo xam ne daa am ñu fa nekk ñoo xam ne dafa ay duñu ay maxram ci moom, maanaam araamuñ ko, ay góor yoo xam ne mën nañ ko denc soxna. Su boobaa moom daa war a muur yaram wi lu dul xar kanam ak tenq yi. Waaye bu toog ak moroomi jigéenam wala mu toog ak njaboot wala mu toog moom kenn, muur boppam waratu ko, muur ay tànkam waratu ko. Tënj nag mooy li nga xam ne moom mooy soppi. Tënj mooy dootu fanaan àll, dootu tukki, kon du fanaan àll. Waaye soxlay bëccëgam sax sañ na di ko doxee, waaye du fanaan àll moom, faaw ci këram lay fanaan, kenn du ko maye, kenn du ko ngoro. Loolu moo tudd tënj. Bi ci des it mu yokk ci ñaawlu, mooy du toilette, ay takkaay wala ay xet yu neex yi muy xeeñoo wala ay cuuraay yi wala yooyu ñuy taaroo yëpp daal du ko solati. Kon day sol yére yam toog ci biir néegam. Am maa nag muur yaram wa moom la mu doon muur ba mu muuroogu dong lañ ko sant. Li ci des lépp nag ay aada yu nit ñi def la, waaye lislaam santaane ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na téere bi ñuy wax adiyatu sanati bi shuhuriha wa ayamiha, ndax sëriñ bee ko def? Téere boobu ma ci gis de binduñ ci ne sëriñ bee ko def. Téere biñ ci mool kenn bindu ci ne sëriñ bee ko def.
Am na ci biir nag ay wax yuñ ko tuxal ne yoo xam ne sëñ bi ko wax, yenn yi mi ngi ci téere yi, am na yoo xam ne ci Masaalikul Jinaan ak yenn téere yi yoo xam ne sëriñ bee ko wax, ñu tuxal ko andi ko ca. Kon dafa mel ne ab téere la buñ dajale ay ñaan, ñu ko tudde rek ay ñaan yoo xam ne ci biir at mi lañ ko ñaanee, ci biir weer yi wala ci biir bis yi, noonu téere bi tudd. Am na ci biir nag yoo xam ne sëñ bee ko wax moom, ñoom ñu jël ko nettali ko. Waaye am na ci yoo xam ne nag yuñ jëlee ci yeneen i bind la, loolu moo ne ci téere bi. Waaye jëmmi téere bépp moom binduñ ci ne sëriñ bee ko wax, jàpp ma ne it li ci nekk lépp sëriñ bee ko tërale noonu, dafa nuru rek ne luñ dajale la, daf ci waxi sëriñ bi, daf ci wax yeneeni kilifa. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne ku doon julli ñëw fekk imaam nekk ci rakka bu mujj bi toog di taaya, mu ñëw kàbbar ànd ak moom, bu imaam sëlmalee nu muy def? Bu imaam sëlmalee day jóg wax allahu akbar, tàmbuli jàng fatiha, tàmbuli ak julleem, jàng fatiha ku saar, julli ñeenti rakka, bu dee julli ñeenti rakka la. Waaye nag du liqaamaat, du kàbbaraat it kàbbaru armal, kon kàbbaru jóg lay def. Wallahu taala.
وهب لنا مكارم الأخلاق ما تاك بلا سقاق ويا لنا يوقر الكبير واجعل كبيرنا يهين للصغير واجعل قلوب.